Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi di ko wéttalikoo, moo xam suñu mbokk ya nekk ca tool yàlla di daan seen doole ngir dundee seen ñaq, wala suñ mbokk ya nekk ca oto ya, moo xam ña yóbbuwaateeg ña ñuy yóbbu la ca oto particulier ya ak transport ya, wala suñ mbokk ya nekk ca bureau ya la nekk ay bureaucrate, wala ña nekk ca géej ga tabaarakallaahu di laqar ci mbaal ya fas yéene dugg ci biir géej gi ngir dem gëti, wala suñu mbokk yi tabaarakallaahu nekk ca caawa gala di wéttali ko yedwaak wal fajiri ak gàtt ya, wala suñ mbokk mu mën a doon ko tëdd ci lalam la sax sàngu, wala mu toog ak njabootam di déglu kàddu yi ma bëgg a àddu. Yéen ñooña ñépp ma lim ak ñi ma limut, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam, ci santam, ci jëmmam. Nuyoo bi gën a tedd Yàlla jagleel ko xeetu Sayyidina Muhammad wi gën a màgg, ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ubbi benn paas bu bees ci dund ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak ci liggéeyam bu tedd bu sell bi nga xam ne liggéey na ko, way njëkk ña ak way mujj yëpp jariñu ci, continuer di ci jariñe ba ñuy jëlee suñu losmaa yi ci aljana, duñ jug mukk di jariñu ci leer ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonentu mu tedd moomu nga xam ne lépp lu Yàlla amal, Yàlla nga ko amalee ci barkeb yonentu bi. Hadisul qudsi bi wax nag ko: xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika. Kooku hadisul qudsi yu la ak yeneen ahadisu nabawiya yu koy tegtale te danaa ci yegg si. Jëmu ju tedd ju sell jooju nga xam ne moom la Yàlla joxoñ ne su ngeen bëggee seen affaire baax ci àdduna barsaq àllaaxira, topp leen ko. Moom mu taxaw waxal ñu ko boppam, alquran di ko nettali ne qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, benn buntu rek ngeen mën a jaaree pour Yàlla bëgg leen mooy topp leen ma. Su ngeen ma toppee rek yuhbibkumullah. Te bëgg Yàlla baax na lool, waaye Yàlla bëgg la moo ko dàq, ndax moom bu la bëggee faw nga bëgg ko, waaye yow mën nga koo bëgg te moom du la bëgg. Buntu biñ mën a jaaree nag bëgg Yàlla bëgg ñu mooy buntab sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy baabul ilaahi, mooy murajja, waaye tamit mooy aynu shifa lil adwa. Kooku mooy anta baabul ilaahi, antal murajja, anta min adwaa'il qulubi shifaa'u. La ko góor ak Yàlla gu tedd ga waxoon maam Khalifa Ñas. Moom yonentu moomu nag laa fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexal ci suñ xol, ndax moom ku ko xam rek da nga ko bëgg, te ku ko bëgg rek da nga texe. Id kullu qalbin ahabal Mustafa xarumat naarul jahimi alayhi wa huwa fi xurumi. Bépp xol bu ñu wéree fee fekk ca cofeel ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mu tuuti tuuti boromam yaramam wa Yàlla xaraamal na ko ci safara. Bu gënee bëri nag te cofeel ga ci moom mu gën a baax, comme nam ko waxee woon sayyiduna Omar. Ne ko Omar, mu ne ko labbayka, kenn ci yéen du mën a gëm lu dul dama ko gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko boppam, gënal ko njabootam. Omar ne ko nag neexut ba neex, waaye yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma samay doom, gënal ma samay soxna, waaye sama bopp ma la gënal nag nekkul bañ naa la. Yonent bi ne ko Omar, dese nga de, feek sa bakkan bi di dox sa diggante ñaari mbagg yi gënaluma la ko rek, sa gëm Yàlla des na. Omar taxaw ca saasa, moom mu weddi woon saxalaat ci saasa, ne ko maa ngi seede ci Yàlla mi la yónni, yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma samay doom, gënal ma samay soxna, gënal ma sama bopp, gënal ma mboolem mbindeefi Yàlla yi.
Yonentu bi ne ko Omar yaa ngi doog a yegg si. Kon yonentoo koy yéegee maqaama léegi gannaaw bi mu nekkee ci maqaama bu suufee di gis boppam ci kanam yonentu bi. Yonentu bi yéege ko maqaama ca saasa, mu dem a dem ba gisatu dara lu dul Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu gënal ko mboolem mbindeef yàlla yi. Yonentu moomu nag kenn mënu koo bëgg te fekk xamuloo ko. Moo tax ma gis ne bokk na ci buntu bi gën a màgg ci jaamu yàlla, maanaam buntab hubbi xam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mooma. Looloo waraloon suñ mag ñu tedd ñi seen dund bi lépp ñu jeexal ko, seen xalimba ya di kursu di njëkkalante ci tagg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci meloom yu tedd yu màgg yu sell yooya, di njëkkalante tamit ci di ko xamle. Te loolu depuis ci dundam Aboubacar lépp lum xamoon ci moom xamle na ko, Sidna Omar lim xamoon ci moom xamle na ko, Ali ibnu Abi Talib lim xamle woon lim xamoon ci moom xamle na ko, Hasan ibnu Sabit lim xamoon ci moom xamle na ko, Abdullah ibnu Rawaha. Noonu lay demee tabaarakallaahu ba ci Ahmadul Busayri yoo taggam yu rafet ya ci yonantu bi ngir xamle ko ci hamsiya mbaag mimiya ba. Noonu lay wàccee ba ci suñ mag ñu tedd ñi tabaarakallaahu, Cheikh Omarul Fuuti yoog liggéey bu rëy bi mu liggéey ca waar wa, Seydil Hadji Malick liggéey bu rëy ba mu ca liggéey ci xilaasu zahab, tabaarakallaahu xaadimu rasul si Ahmad Bamba mi daan wax ne sama dund def naa ko muy juróom benn weer, ñaari juróom benn weer, juróom benn weer yu njëkk yëpp damay tagg yonantu bi, juróom benn weer yu yéen ñi ca tegu yëpp damay julli ci moom tabaarakallaahu. Nga gis tamit seen lef mooma ca la gaay yàlla yu tedd yi continuer, ku mel ni Alaaji Abdoulaye Niass, ku ne gis na liggéeyam bu rëy bi mu liggéey ci yoonu jàngale dundu yonantu bi ak liggéeyam ak góor ñu tedd ñamu ca formé, ñii nekk ay doomu ndiggam, ñii nekk ay doomu rooxam. Ku mel ni taawam bu tedd bu sell ba maam Khalifa Niass, góor ak yàlla gu tedd ga, nga xam ne li mu liggéey ci yonantu bi mii di turandooram rek mën na 12 000 vers, 10,000 way ak ñaar dotti na ko ci jëmmi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, jëmale ko ca moom, def ko ay dawaawiin yu limoo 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 limu. Rakkam ju tedd ja Cheikh al Islam Haji Ibrahim liggéey ca liggéey bu rafet, téere bu ñu tuddee maanaam Nuurul Basar. Bu ko defee fii matxi Sayyidil Bashar, boo demee da nga ci gis lu rëy lam ca wax ak yeneen téere yu bëri yam ca def. Noonu ngay jël topp Mawlaaya Sëriñ Abbas Sall, diiwaanam bu tedd bu sell bi mu def ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Alaaji Amadou Dem ca Sokone, Mawlaaya Haji Omar Ndaw, Alaaji Habibu Sall ca Dimisqa, yaa ngi gis téere bu am solo boobu nekk wisar, lépp mu def ko ci dundu yonantu bi. Xam ne daal li gën ci lu ñuy kursu mooy fexe ba jaami yàlla yi xam kan mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi mën koo jox dëgg-dëgg gëddëm, mën a texe, mën a yéegi maqaama, mën a yokk. Moo tax nag mbindam gaayu tedd yooya li ko doree ci jamonoy saxaaba ya, jaar ki taabiina yi, jaar ki taabii taabiina yi, ba ci suñ mag ñu tedd ngi nekkoon ci seen réew, suñu réew mii laa bëgg a jël tënk boo xam ne ku ko dégg wala nga déglu ko da nga ci mën a jariñu insha allahu rabbi. Ji ñi jaaree ko nag ci dundu yonantu bi, tàmbalee ko ci ba dara amagul, yàlla amalee yonantu bi tabaarakallaahu ci leer ak boppam ga, amalee lu dul yonantu bi ci leer ak yonantu bi. Loolu danaa ko wax buñ ca bàyyee ko dugg ak yéen fi leeram gi jaar ci yonantu yi, te fekk na booba moom rooxoom gu sell gu tedd ga sologul mbubb. Na mu jaaree ci Aadama ba taxoon malaaka yi di ko sujjootal, na mu jaaree ci Siisa ba taxoon muy kenn ci doomi baayam yi ak doomi yaayam yi, gannaaw ba ñoom ñëpp nekkee di ay tabaarakallaahu ay séex. Na mu jaaree ci Idrissa ba tax mu jëlee ci maqaama wa rafaxnaahu makaanan aliyan. Na mu jaaree ci yonantu yàlla Noox ba taxoon mu am xam-xam bu leer ba mën a yett gaal dugg ci ak ñoñam ña 80 nit 6 weer ci biir géej gi. Na mu jaaree ci Ibrahim alayhi salaam ba tax bañ ko sànni ca safara waa lakkul. Na mu jaaree tabaarakallaahu ci yonantu yàlla Muusa ba tax ba ko Firawna di fexe la fa mu jaaroon ca ndox ma, mu mujj mucc. Firawna moomu yàlla xeñoon leer ga mujj des ca biir ndox ma.
Na mu jaaree ci yonentu Yàlla Isa ba taxoon ba ko banu Israil noonam ya di ko fexeel, Yàlla yëkkati ko ci wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ku ko defee tamit ne muy jaaree ba ci Abdul Muttalib ba taxoon Abraha pexe mu rëy moomu mu fexe leen ko, Yàlla nasaxal lépp toroxal Abraha ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili. Ak na mu jaaree ci Abdallahi ba taxoon jonga may jamonoom ja yëpp miiroon ci moom, sopp ko, bëggoon a yëkkati li ñu xam lépp def ko ko. Ba mu leen wax ne amal xaraamu fal mamaatu duunahu. Na mu jaaree ci sayyidatuna Amina ba taxoon yonantu yi defi délégation ak jigéen yi xuru ayniya ñëw di ko ndokkeel ci ëmb ga, ba mu delsiwaat ci borom leer gi doon abale leer gi nga xam ne mooy fa huwal muqaddamu xaqan fil xalqi duuna jidaali wa in taaxara ba'than fa faham li jam'il xilaali. La góor ak Yàlla gu tedd ga maam Xalifa Ñas wax ca téere bu ñu tuddee Kasful Xumma ne yonantu bi moo jiitu ku dul Yàlla. Bu fekkee ne nag dañ koo mujj a yónni te mu jiitu woon yonantu ya, waaye xabale ay jikko rek a taxoon, moo taxoon mu xabal leen ñi sañse ca sañseem ba ba pare moom mu door a nag sañse sañse ba daagu. Waaye bu jiitu woon dootuñ xoolati kenn, dootuñ xoolati lenn. Mu ne loolu mooy secret bi tax Yàlla mujjee ko te fekk moo jiitu. Ak tamit Yàlla mën a sagal xeetam wi, ñi mën a xam mbooleem awraay yeneen xeet yeneen yonantu ya jiitu woon, seen feebar yaak jikko yu bon yi ñu xamee woon ak lépp, ñun jàng nañ ko xam ko, te ñoom xamuñ dara ci suñuy jikko lu dul lu rafet, ndax ñoom jànguñu suñu histoire, dañ leen a mujj. Mu ne looloo tax Yàlla mujjee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon leeram gaag tabaarakallaahu bàq bàyyeekoo gim bàyyeekoo ca Yàlla te bàyyeekoo hut ca jàllar bi ko tamit jaar ci ay xijaab yooyu Maam Alaaji Maalik tudd ko, bam ca bàyyeekoo dugg ci fukki géej xuus ca, bam ca bàyyeekoo ñu door koo dénk suñu maam Aadama, muy jaar fa mu jaar ba ñëw ci Abdullahi door del siwaat ci borom leer ji. Danaa la ko wax. Buñ ca bàyyeekoo ci wàllu woowa yëpp danañ dugg ci maamam yu tedd ya ñi ko meññi, maam yi nga xam ne maanaam ñëpp ci dëppoo, li ko dooree ci Abdullahi ba ca Adnaan xam ne moom moo ko limal boppam, ak yi nga xam ne dañ caa wuutee di ko lim ba ci Ibrahim, ak yi ñuy lim ci Ibrahima ba ca suñu maam Adama. Maamam yu tedd yooyu miracle yu rëy yi leen Yàlla defal ci seeni jamono, kenn ku ci nekk mujj di sang sa sangab jamono, ak maamam yu jigéen yi jur maamam yu góor yi danañ la ko wax. Rawatina Abdul Muttalib ak gas ak sam-samam booba nga xam ne tey ci la ñu naan ba léegi, ba yonent bi ne sam-sam li ma suriba la. Danaa la wax Abdallahi na ko bàyyam na may woon a rey ba Yàlla musal ko ngi jotee ko 100 gëléem, ak fi mu jaar ba takk Sayyidatuna Amina mu tedd mu sell mooma, ak la xew ci ëmb ba, ñaata weer la diireek ñaata délégation ñoo ko fa fekk, ak lam ca dégg ak lam ca yëg, ak ba ki juddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba mu juddoo ak xotti giñ xotti dënnam bi opéré ko lañ ko ca defal ñaata yoon la. Danaa la wax ngénteem la ban bis la ak lum tombeek luñ ko ca rendil. Danaa la wax ñaata jigéen a ko nàmpal, ñii nga xam ne mosuñoo am doom ak ñi ca mos a am doom, ak wa génn ak àdduna ak yaayam ju tedd ju sell ja nga xam ne mi ngi xewe ki 6 atam. Danaa la wax atam juróom-ñaareel ma pexe man noon ya pexe woon di ay labbe façon yéene rey yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Danaa la wax 12 atam la xewoon ca maanaam yowmul fijaar, mu ñëw di sànni ay fett te fekk ab xale la. Danaa la wax tamit la xewoon tabaarakallaahu ca kër Abdullah ibnu Judaan ba ñu dajee di def maanaam xilful fudul. Danaa la wax yonantu beeg yoonu saamam ba mu demoon ànd ak tabaarakallaahu Abi Talib mi ko maamam Abdul Muttalib mi dénkoon ci génn ak àddunaam ak Abdul Muttalib 8 atam. Danaa la wax wànnent wu métti wa ko daloon bañ yóbbu ko ci ab labbe mu ne kii sifaawuhu riiquhu. Danaa la ko wax. Danaa la wax tamit ci njàngaleem yonantu bi dem gim dem Saam ak da doon defi commerce, Sayyidatuna Khadija mi ko ràngoon bagage mu demoon di été ak la ca génn ba mu mujj takk Sayyidatuna Khadija mii nga xam ne suul na ñaari jëkkër amoon ci ñoom ay njaboot.
Danaa la wax tamit bi yonent bi xamee 35 at ñiy war a beesalaat Kaaba gu tedd ga, tabaarakallaahu, bañ xulooxee ñoom waa Quraysh, mu yëkkati Hajarul Aswad teg ko ca place ba ne xanaa yéen ñëpp jàpp ngeen. Danaa la wax tamit bi mu amee 40 at yu manqué weer, mu commencé nag di gént, te lu mu gént mu mel ni xaru fajar. Ba muy amee 40 at, nubuwatu goog risaalatu ga yépp Yàlla jox ko ko, ba ca saar wa ca njëkk a wàccak wa ca mujj, ba ca aaya ba ca mujj a wàccak alquran nag ngëneelam yu rëy li mu ràngoo. Danaa la wax ña ko gënoon a bañ di ko yëjji ba ko Yàlla yónnee ci njëlbéen ga, ak ña ko gënoon a gëm sopp ko néewoon doole, ñi leen di lompañal di leen teg coono bu nekk. Xataa dinaa la wax sax gàddaayam gu njëkk ga bi nga xam ne moom la ay saxaabaam gàddaayee ci ndigalam jëmoon Éthiopie. Danaa la wax embargo gi nga xam ne moom la ko mbokk ya embargo woon ba bind benn leetar taf ko ca Kaaba ga, mu wax bàyyi taxam ba ne ko max ga lekk na ko ba mooy tur Yàlla wa di bismikal laahuma. Danaa la ko wax. Waaye tamit boo ma toppee danaa la wax ñëwal gi mu ñëwal Saqiif gannaaw bi Xadijatu génnee àdduna, baayam Abi Taalib génne àdduna, mu dem di seeti ay nijaayam, lañ ko fa añalee di ko sànni ay xeer ba xaañ Sayd ibnu Haarisata ba mujj naccal tànkab yonentu bu tedd booba la ca xew. Ak ba ko Jibril ñëwee ne ko sa borom nee na doj yaa ngi nii, sa ndigal la ñuy xaar, ñu këpp ko ci dëkk ba ñëpp dee. Mu ne man bokkuma ci ñiy jekkuy jekkal yi, waaye damaa bokk ca ñay jekkay di jéggale. Danaa la wax ba mu bàyyee ko ca loola teraanga ju réy ji ko Yàlla defal ci Israa ak Mi'raaj, tukki bi nga xam ne asamaan ak suuf ñoo ko bokk, ba mu dem ca baytil maqdis jiite fa yonantu ya ñi def juróom-ñaari sàppe ak la ca xew ak ñaata rakkaa la ak julli googa lan moo ko waral, te moom ma ngay jëli julli di jiite julli. Loolu lépp dinaa la ko leeralal. Dinaa la wax tamit ba mu ñibbisee ci rañaan ga, tabaarakallaahu, jaayante gi doon délégation yi ñi bàyyi ko Medina, yi bàyyi ko feneen jamonoy xaj di jaayanteeg moom ca Aqabaat ya la ca xew. Lim bu njëkk ba ñaata lañ, xatu ñaareel ma ñaata lañ, ba ca bu ñetteel ba. Danaa la wax tàmbali gàddaay gim fi déparé jëm Madinatul Munawwara ak sahabaam yaak nañ defee woon, kana njëkk a dugg Madinatul Munawwara, ku fa njëkk a génn àdduna ak la ca xew ca gàddaay ga. Naa la wax ba mu yeggee pour bëgg a tabax état islamique nam doon mbokkalee muhaajiriin yi ak waa Lansaar, ne Awsu amatul, Xasraj amatul, yéen waa Quraysh fi ngeen bàyyi ko amatul, muhaajiriin rek ñoo fi nekk ak ansaar. Képp ku mos a gàddaay foo mos a bàyyee ko rek yaa ngi dugg ci daairatu muhaajiriin. Képp ku fa xam ne yaa bokk ci ñi dalal rek yaa ngi bokk ci waa Lansaar, leen Yàlla taggeeg seen ngëneel yaag la ca xaju. Dinaa la wax gannaaw loolu ba mu toogee nag xare bi mu njëkk a xare moom yonantu bi ak lim xare ci dundam lépp ñaata la, ñaata la ci teeru, waaye tamit ñaata la ci yeble, ñaata nit la mos a rey ak la ca xew lépp dinaa la ko wax. Dinaa la wax tamit njaboot gu tedd gu sell gi ko Yàlla mayoon ci tabaarakallaahu ñu soqee ko ci moom ak ci soxnaam yooyu mu amoon, ñaata soxna la ak ñaata njaboot la ko Yàlla def, soxna yooyu ñaataa ci am doom ak ñi ko ci amul, danaa la ko wax. Bu ko demee tamit dinaa la wax doomam yooyu yu jigéen ya ñan ñoo doon seen jëkkër, ñan la leen mayoon ak lu xew ca maye gaak luñ leen caneek, ndax ñooña njaboot nañ caag li ci aju lépp, rawatina doomam ju tedd ji sayyidatuna Fatimatu. Danaa la wax moom yonentu beeg soxnaam yu tedd yooya ak taara ya, kenn ku ne lam la fam la takkeek num la takkee ak ban xel laa tax mu takk la lan la. Danaa la wax bàyyi tëxam yi ko Yàlla jox ak nijaayam yi ko amoon ay nijaay la ami bàyyi tëx. Danaa la wax tamit ña gënoon a siiw takkaayu takk ci ndiggam di ko liggéeyal ci wàllu góor ña ak jigéen ña. Danaa la wax ay mbaa yàllaam ci góor ña ak jigéen ña. Danaa la wax tamit ña nga xam ne ku mosaana def ak dëngate ñoom la tegoon ñooy fudd sa ndigg, buñ waree rey ñi rey la, suñ la waree dóor ay téeméeri yar su fekkee da ngaa njaalo wala nga naan sàngara 80 yar ya wala nga xaste te 80 yar ñu ko daan dóoree ñan la. Danaa la wax tamit moom yonantu bi ñu ko daan garde bu daan tëdd ci këram ak bu daan génn. Danaa la wax tamit ñi nga xam ne ñoo yore woon discours ya di wax ci kàddoom, nga xam ne ku leen dégg rek lii ci yonantu ba la bàyyeekoo. Danaa la wax mufti yi nga xam.
Ne nag lu mos a réer ci diine ñoom lañ koy laaj ci ay saxaabaam. Naa la wax noddukatam yaa, wax la tamit ñi nga xam ne ñoo ko wuutu woon fu mu mënta dem moom la daan wuutal ca liggéey ba, ak ay buuram, buur yooya mu sampoon, ak ñu tedd ña, ak nuqabaawu ya. Danaa la wax xawaari yi ne ya ko Yàlla joxoon kam nam ko joxe woon yonentu Yàlla Isa. Dinaa la wax fukk yim dëxaloon ci dundam aljana ak tabaarakallaahu ña ko daan way, ñu xam ne ñoo doon journaliste di bind li xew, ak umanaa uya ñam daan toog di wéet ak ñoom di waxtaan ak ñoom ci ay secret yoo xam ne mosu cee wax ak kenn. Danaa la wax tamit wax yu gii di alquran bu daan wàcc ñana ko daan bind, ñaata lañ, luñ ko daan bindee ak fuñ ko daan bind. Danaa la wax ñi dagale alquran lépp ba nga xam ñaata lañ ak hadis ya ña ko daan jël di ko mokkal, kenn ku ne ñaata hadis nga solo. Danaa la wax yooyu yëpp. Wax la tamit ndaw yam jëloon samp leen, délégué leen ñoom ñi mu di leen yónni ca buur ya, ku mel ni Muqawqis ca Égypte ak Hiraql male mu daan yónnee kenn ku ci nekk leetar ba bam demee ak délégation ya la ca xaju. Danaa la wax sax xataa ñaata délégation ñoo bàyyeekoo ci àdduna bi ñëw fekk si yonantu bi ca Madinatul Munawwara, ñii ñëw di jaayante ak moom, ñii ñëw tamit di jëflante ak ñoom, ñii ñëw tamit di bëgg fu ñu wéer seen gannaaw. Ñaata délégation ñoo ko mos a fekk si fa mu toog ci dundam lépp dinaa la ko wax. Xataa dinaa wax ak yow sax ñaata juri kër la yonantu bi amoon ci diggante ay xar ak i bëy ak i ganaar ak i gëléem. Wax la tamit ñaata bax la amoon, ñaata mbaam la amoon, yëpp boo ma toppee. Danaa la wax tamit armée bi amoon moom ci boppam ci ay mbubbi koŋam ak ay jaaseem di ko jëfandikoo ak ay xala ak yooyu yëpp dinaa la ko wax. Ak bagage yi nga xam ne da ko amoon muy lu wuutee ci biir këram, lu mel ni seetoom baag, soccam baag, andaaram baag, ndoxam maanaam pot bi mu daan jàppeek ba mu daan nattee muuram koor ak ñaata bagage la yonent bi amoon ci këram ci ay bool ak ci ay bagage ak jumtukaayam doon liggéeyee. Naa la wax néegam ya ñaata néeg la mosa samp ak ña fa dëkkoon ak moom naka la demee woon. Hatta dinaa la sax portaleel bindam bu rafet ba ak jëmmam ju mat ju sell ju tedd ja ak nam daan kafe léeg-léeg ngir bëgg nit ñi ñeme ko, ñaata nit la daan kafak ak lum daan kafeek ñoom, ak yonentu bu tedd boobu nag niñ ko war a toppee, nga xam ne ak niñ ko war a soppee ak niñ ko war a xormaalee ba tax ñi mën a texe ci àdduna ak àllaaxira. Xataa dinaa la wax sax de ay mujisaatam yu tedd yu sell yi nga xam ne nii def na ko, ñaata mujisaat la naa la ko wax. Naa la wax ay turam yëm dëppoog Yàlla ak yi nga xam ne moom moo ko daataarloo dëppoowut ci kenn. Xataa dinaa la wax feebaram bi ko daane ñaata fan la ko tëral door ko yóbbu àllaaxira, ak bam toxaloo jëm àllaaxira bam bu wàccee liggéey ñaataa ko sang, ak ñi doon gas pax ma ñaata lañ, bañ ko gasee ñi ko raatale ñaata lañ, ñaata soxna la bàyyi gannaaw ñoo ko tënj, ak lu mu bàyyi ci doom ay njaboot yu yum jiital ak yim bàyyi gannaaw. Yooyu yëpp boo ma ko toppee insha allahu naa la ko détaillé benn par benn ci jikko yonantu bu tedd boobu bu sell boobu. Ndax ñun ñëpp ñi mën a jël suñ xol yi man koo arrosé ci jëmmam ju tedd ju sell ja, ndax ñi mën a texe ñun ñëpp àdduna ak àllaaxira, te loolu rekk la ñuy wut. Ndax yonantu képp ku ko sopp Yàlla dana la soppi, jëlee la ci mbon yóbbu la ci mbaax, jëlee la ci texe hadi yóbbu la ci texe, jëlee la ci wërsëg wu xat yóbbu la ci wërsëg wu yaatu, jëlee la ci ay jafe-jafe yóbbu la ci yomb yomb, jëlee la ci ak takk yóbbu la ci ak tàggartiku, jëlee la sa jëmm ji naroon a dem safara dana ko wujji wëlbati ko yóbbu ko aljana, comme sopp nga Sayyiduna Muhammad. Kon nag junjal naa la ay buntu yu ma fas yéene jaar, ñun ñëpp ñi bokk bànneexal ci suñ xol. Ci man mi koy wax ma bokk ci bànneexal ci sama làmmeñ, bànneexal ci tamit sama xol, ci nopp yu koy déglu. Yow mi koy déglu foo mën a nekk ci àdduna bi, nga bànneexal sa xol ci yonentu bu tedd bu sell bi nga xam ne bala maa ñëw ci yooyu ma junjal la lépp, moom kenn la Yàlla jagleel, may ko 63 may yoo xam ne fekkut ca kenn.
Kenn fekkut ko ca. Mu tolloog 63 at yim dund. Yooye may moom kenn ko mos a xam ci li paase, moom kenn ko mos a xam ci li teew, moom kenn moo ko fas yéenee am ba bay àdduna bi di tukki. 63 may yi ma bëgg laa limal doo ko fekk ci menn mbindeefam Yàlla ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yooye nag dama la koy seggal ci benn téere bu ñuy tuddee alxasaisul kubra, boo xam ne téere bu ama am solo la. Tabaarakallaahu, al cheikh al imam al allaama xaafis muy sayyidil xaafis abil fadli jalaaluddin Abdurahman ibnu Abi Bakar as-Suyutiyu moo ko liggéey. Téere boo xam ne li yonantu bi jagoo kenn fekkut ko ci, musut cee fekk kenn. Yooyu laa lay limal benn par benn, sukkandikoo ko tamit ci téere bu tedd booba. Di ñaan Yàlla yokk leer, yokk may jëmm ju tedd ci ñu ko joxoon te Yàlla dogal mu jiitu àllaaxira, di suñu waajur wu tedd wa Sëriñ Maodo Touré. May yooya ba ca jiitu mooy yonent bi moo mag ku dul Yàlla. Ku dul Yàlla rek yonentoo la mag. Yonentoo mag Aadama mi nit ñi soqeekoo ci moom. Yonentoo mag mbooleem malaaka yi ba magalee Mikaayil, Israfil, Asraayil, xatta ba ci Jibril sax mi ko doon indil waxyu, indil suñ maam Aadama ak yonentu Yàlla Noox ba ci Ibrahima ak Seyduna Isa ak Yaquba, moom mooma sax yonentu bi moo ko mag. Tax benn bis Jibril mos naa toog di weranteeg yonentu bi ci mag, ne ko yow yonentu maag yow kan moo mag? Yonentu bi ree ne ko mag laa de. Jibril ne ko man tamit mag laa de. Yonentu bi ne ko waaw, yow mii di wax ne mag nga, loo fàttaliku ci sag mag? Mu ne ko sama mage daal maa ngi ciy fàttaliku benn biddiw bu daan féq ci ron aras, bu féqee balaa féqati dana mat 70,000 at, te man mi fekkee naa ko 70,000 yoon mu féq ci sama kanam. Yonent bi ne ko ana zalika najm, man mi maay boobale biddiw. Jibril wedem noppi. Keroog la gëj a weranteeg yonent bi ci ak mage. Moo tax kon yonent bi moo mag aljana miñ bëgg a duggee ëllëg, moo mag safara mi ñuy muslu, moo mag asamaan sile ak suuf sile ak lépp luñ ëmb, lépp lu nekk ci maanaam awalim yi, moo xam yu kawe yaak yu suufe ya, aliyaha wa saafilaha yépp, lépp lu cay lu dëxëñu rek yonantu mooy ki la mag. Kon daal boo ko bëggee tënk neel yonantu bu tedd bu sell bii daal moo mag ku dul Yàlla. Yàlla rekk a ko mag, waaye ku dul Yàlla sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo la mag. Moom nag mageem googa mu mag ku dul Yàlla waxal na ko boppam ci hadis boobu Jaabir moo ko génnee. Yonentoo mosa toog, Jaabir toog, yonentu bi laaj Jaabir ne ko ndax Jaabir xam nga sa borom ana lan la njëkk a bind yow Jaabir? Jaabir noppi xamu ko. Yonentu bi ne ko li Yàlla njëkk a bind yow Jaabir buñ la ko laajatee neel nuura nabiyika, mooy leer ak sa yonentu bile, te yonentu bi mooy yonentoob Jaabir, mooy yonentoob Seydina Abubakar, mooy yonentoob ku dut moom. Moo tax wax na ci beneen hadis ne awwalu shay'in xalaqahu llah min nuurihi hada sallallahu alayhi wa sallam.
Looloo waral mu ne kon nag mooy njëlbeenal tabaarakallaahu lu Yàlla njëkk a bind. Kooku mooy leer ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonantu moomu nag nga xam ne bi ko Yàlla di bind booba yooyu ma limal la lépp ci diggante asamaan ak suuf, diggante aras ak kursiyu, diggante lawhul mahfuus ak raf-raf, yooyu yëpp amul dara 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 lu fi nekk. Booba daal ci la ko Yàlla amal ca amam nga. Boo demee ci imaamu Xastalaani yi ci lay wax ne moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko feeñal muy xaqiqatul muhammadiya. Booba muñ ko feeñalee ci anwaaru samadiya, ci xadratul ahadiya ci la ko amalee. Booba asamaan ak suuf ak li ñeen li ci xaju lépp lu fi xam newu fi. Su ko defee nag yonentu bi nag commencé xaqiqatoom booba di wëndeelu. Wëndeeloom nga nag moo waral tur ya bëri. Léeg-léeg da nga dem ci téere yi dajeek ne li Yàlla njëkk a bind mooy ad duratul bayda. Duratul bayda boobu foo ko fekk ci téere yi rek fekk na ma ngay junji xaqiqatu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Léeg-léeg nga gis ci téere ñu ne li Yàlla njëkk a bind mooy maanaam malakul kurubi, loola tamit ci turam Yàlla bokk rek. Léeg-léeg nga gis ci téere yi ñu ne li Yàlla njëkk a bind mooy alxaqiqatul muhammadiya. Yooyu yëpp lenn la lay junji, waaye fekk la mu junji yëpp benn la. Ibaratuna shatta wa maanaahu waaxidun wal kullu ila dhaka al kamali yushiru. Kon tur yaa wuutee rek, waaye la ñuy tudd moom benn rek la. Léeg-léeg ñu tuddee ko al jawhar al xaqiqiyu, léeg-léeg ñu tuddee ko ad duratul al bayda, léeg-léeg ñu tuddee ko al malakul kurubi, léeg-léeg ñu tuddee ko al xaqiqatul muhammadi. Waaye yooyu yëpp benn bi rek la ca kenn ka muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee nag moom mooma booba dara amagut, moo tax yonentoo mag ku dul Yàlla. Alquran wax na ko gannaaw bi ko xadiisu Jaabir boobu indee, yonentu bi wax ko. Alquran nee na qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awalul abidina. Yéen ñi fi nekk réer ba tax ngeen ne askane Yàlla doom, man mi njëkk a nekk ab jaamam bu ko njëkk a jaamu maa leen weddi ne man de loolu man mi yàgg ak Yàlla gën a yàgg ak moom ku dul moom xamuluma ko li ngeen koy askane. Kon loolu day tekki ci aaya ji ne yonentoo mag ku dul Yàlla. Qul in kaana li rahmaani waladun fa ana awwalul abidina. Su ko defee magam googa ci jiitu ga koo ca dem ci suñ mag ña mi ngi koy junji yàggam googa sallallahu alayhi wa sallama mi ngi koy junji. Boo demee ca Seydil Hadji Malick mi ngi wax ne wa innahu id araada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami inna al awalima aliyaha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami wa alama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Kon Yàlla daal bi mu nammee suñu sosu te ba mu jëlee suñu sosu googa ma ngi ca namm lu dul moom, lu dul moom rek lu sosu la. Ba mu nammee nag lu sosu nekk fi ci la faccalee moom Yàlla tabaarakallaahu ca leer ak boppam nga amale ci leer ak sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bañ ko laajee Cheikh na Tijaani moo tax mu ne yonantu bi dafa bàyyee ko ci kiiraay ak fàddu feeñ ci ñun, waaye tukkee koohut ci kiiraay ak ñàkk, ndax moom musut fee jug. Noonu la ko Cheikh na Tijaani Chérif Radiyallahu taala anhu, di mag mu tedd mu sell mu dégg Yàlla. Mu ne kon yonantu bi naka jekk mi ngi fi. Moo tax maanaam mu ne zahara min xijaabil xaybi laa min xijaabil adami, fa innahu sallallahu alayhi wa sallama kaana mawjudan munzul qidami. Looloo waraloon mu tegtaloo aaya ji moom Cheikh ne wa qad axbara anhu alxaq subhanahu wa taala bi qawlihi fa ana awalul aabidina, suratu Zuxruf aaya 81. Ay loolu li mu tekk mu ne fa innahu awalu mawjudin zahara. Moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci mageem gu yàgg googa mos nañ koo laaj moom tabaarakallaahu ba muy nekk booba fu Aadama ne woon. Yonantu bi waxal boppam tabaarakallaahu ne fekk dañ koo laaj xadis bi imaamu Tabaraani wax na ko, solo na ko, Xaakim ak Bayhaqiyu, Abu Nuaymu mu jëlee ko ci masiratul fajri, mu ne qultu ya rasulallahi mata kunta nabiyan? Qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi. Mu ne ba may nekk di yonantu booba aadama ngi ci diggante roox ak jëmmu. Imaam Ahmad ak Hakim ak Bayhaqiyu jëlee nañ ci Irbaat ibnu Saariya mu ne man mii maa dégg sami'tu Rasulullah sallam yaqul inni indallahi fi ummil kitaab la xaatimu nabiyina wa inna aadama la munjadilun fi tiinatihi. Kon mu ne man nekk naa dib yonantu booba aadama ngi ci diggante rooxuk jëmm. Riwaaya bii ne maa dégg ci yonantu bi mu ne nekk naa fa Yàlla ci umul kitaab di nekk kuy mottali yonantu yi, booba aadama mi ngi wëndeelu ca banam ba, ban ba booba fendeegul. Ba tey Hakim ak Bayhaqi yu Abu Nuaymi mu jëlee ci Abi Hurayrata ñu ne ñi laaj yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko sa nubuwatu gi kañ la, mata wajabat laka nubuwa? Qaala bayna xalqi aadama wa nafqi ruuxi fiihi. Mu ne ba may nekk di ab yonantu, Yàlla xamal ma ne yonantu laa, aadama ngi ci diggante bind ak wal roox, booba dara xewagut. Demal ca tabaarakallaahu Tabaraaniyu fil awsat, Abu Nuaymi mu jëlee ko ci tariqu Shaabi, mu jëlee ko ca Ibnu Abbas, ñi laaj yonantu bi ne ko mata kunta nabiyan? Qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Yépp mu ngi tekki kon mag gi mag tabaarakallaahu moom yonantu bi ku dul Yàlla rek yonantoo la mag. Su ko defee kon nag yonantu baa ngi noonu ak yàggaayam gi, yonantu baa ngi noona ak bàyyee soqeekoo gim soqeekoo ci suñ borom, yonantu baa ngi noonu ak sellaayam ga, yonantu baa ngi noonu tamit tabaarakallaahu ak màggaayam ga. Xaadimu Rasul bañ ko ko laajee dafa ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayabatun faltaqara an suratan najmi. Mu ne maqaamaay ki gën ci yonantu yi, gën ci mbindeefu Yàlla di Seydunaa Muhammad, ay maqaamaam dañ koo nëbbu ñëpp ñëpp ñëpp, njëkk ak feeñam ak ci ak feeñam ak ci ak fàddoom. Mu ne boo ca bëggee xam lenn demal nga jàng suratu najmi, ci fi mu koy bàkkee maa kasabal fuaadu maa raa, ak fi mu koy bàkkee wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuuxa allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa. Yooya boo ko jàngee ba xam la ca biir da nga xam lenn ci maqaamaay yonantu bi, waaye léppam kenn mënu koo peek. Boo demee Seex al Islaam Haji Ibrahim ma ngi koy wax ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Mu ne leer ak yonantu bi mooy njëlbeen ak lépp lu fi am, mbooleem lu fi nekk rek leer ga moo ko fi njëkk a nekk, leer ga tamit moo ko fi tax a ne. Mu ne leer googa mooy cosaani cosaan yi. Aadama mii ñu jàpp ne mooy cosaanal mbindéef yi di bàyyi mbindéef yi, leer googa mooy baayam, waaye leer ga tamit mbooleem doom yi leer googa mooy seen baay. Kon mooy bàyyi bàyyi, waaye mooy bàyyi tamit doom yi. Kooku kon mooy fa huwa aslul usuli wal anjaali. Kon yonentu baa ngoog tabaarakallaahu, Yàlla amal leeram ga, mu soqee ko ca leeram ga. Imaamu Qastalaani yi ne mu bàyyee ko ca xadaratul ahadiya, su ko defee ñëw ci xaqiqatul muhammadiya, baxee ko ca anwaaru samadiya, ñëw ci maanaam xaqiqatul muhammadiya. Borom ruuxul bayaan ne leer ñeent la.
Fa am ci leer yi leer goo xam ne dafa lay wan ba nga mën a gis, waaye moom gisut. Mu ne loolu mooy leer ak jant bi. Jant baa ngi ñuy wan bañ mën a xam fu ñuy teg suñuy tànk, waaye moom mi ñuy wan gisul dara. Ànd ak loolu lépp leer googa moom jant bi di ñu wan te moom mënta wane. Ci yonantu bi la soqee ko, bu taxutoon ak moom yonantu bi jant du am. Mu ne mu xam ci leer yi leer goo xam ne nekk na ci place yi ak jamono yi di wane mbir yi, waaye gannaaw ba muy wane tamit moom gis na, ma ngay gisale gannaaw ba mu gisee. Kooku mooy leer yi bët yi, ma ngay gis waaye ma ngay gisale. Leer googu nag di leer ak bët yi, leer ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo koy alimenté. Bu ca bàyyeekoo rek bët dootu gisati dara, comme ni muy alimenté leeru jant bi gisal te moom gisut. Naka noonu te mu ne ñetteelu leer ga mooy leer goo xam ne dafa gongeeku ci jamono wala ci palaas, nëbbuwut ci dara. Mën na laa wan waaye moom mënuñ koo wane, kenn mënta wane leer ga. Mën naa wane leer waaye moom mënuñ koo wane. Kooku mooy xel. Kon xel lumière la, waaye li mu yeeri xel yi tamit ci leer ak yonentu yàlla Muhammad gi lay lumière bu coupé dootul gisati dara. Ñeenteelu leer ga nag mooy leer gi nga xam ne dafa gongeeku ci lu duhul nëbbu ci palaas yi ak ci jamono yi, di wane li ñàkk, di wane tamit lan mooy li xam. Kooku nag mooy leer gi yàlla juñ ci alquran ne allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiha, balaa ja jeex. Loolu lépp nag ma ngay junji leer ak sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne moom la maam Khalifa Ñas góor ak yàlla ga di junji ne ci ñeenti leer ya ne daa am min kal wujudu hatta stana rat min maqaabisi daw ikal anbiya. Ne ko daa a leer na naññi min ka tukkee koo ci yow al wujudu mindeef yi. Bu ne wujood yàlla rek a ca génn. Leer ak jant bi di wane te moom mënuñ di tax ñuy gis te moom mënta gis. Ki sa leer gi ci la leeree. Leer ak xel mën a wane te moom kenn mënu koo wane. Ki sa leer gi ci la soqeekoo. Leer ak bët yi di gis te ñu mën koo gis. Ki sa leer gi ci la soqeekoo. Kon nag yaay ki nga xam ne daa amin kal wujudu hatta stanaarat min maqaabisi daw ikal anbiyaaw. Yonentu yëpp dañoo yore woon seeni jum ñëw di jéem a jumloo ki sa leer gi. Aadama lam doon jumal ay doomam ki sa leer gi la ko jëlee. Gis nga ko tamit yonentu yàlla Noox, Idrissa lañ doon jumal seen nit ñi ci yow lañ ko jëlee. Yonentu yàlla Ibrahima ak nitam ña lañ leen doon jumal yëpp yi ngi tàkkee ci sa siibu bi. Moo tax imaamu Bikri daan wax ne maa arsala rahmaanu aw yursilu min rahmatin tasaadu aw tanzilu fi malakutillaahi aw mulkihi min kulli ma yaxtasu aw yasmulu illa wataaha al mustafa abduhu nabiyuhu muxtaaruhu al mursalu waasitatun fiha wa aslun laha yaclamu hada kullu man yaqilu. Yaclamu hada kullu man yaqilu, ku xelu da nga xam loolu. Kon leer yay gonge ko ca mulkook malakoot yañ ca am yu ñëpp bokk ak yenn ya jagoo. Yonentu mooy waasitatu bi de, bu ko digalewul rek du sotti. Kon première may gi ko yàlla may fekkut ca kenn, kenn fekkut ko ca, mooy ki yàlla njëkk a xamal. Kooku garaat la bu ko yàlla takkal. Moom sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy awalu mawjudin xalaqahu llah, kama qaala tabaraka wa taala qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awalul abidina, kama qaala huwa bi nafsihi awalu ma xalaqa llah nuura nabiyaka yaa jaabir. Moom nag mooy leer ak moom nag mooy yonentoob jaabir bi. Ñaareel bi tamit ñu bari dañ koy weddi ngir ak ñàkk a xam dëgg dëgg gëdd yonentu bi, naan mbindeef yi yàllaa leen amal waaye amaleehul leen ci yonentu bi. Loo gis boo ko dàqee xam na soqeeku waay, xamul lenn looy dàq tànk yi lu xam na fu mu soqeekoo. Cere jii boo ko dàqee rek mu yóbbu la ci dugub, mooy soqeeku waayam ba. Dugub ji boo ko dàqee mu soqeekoo ci gattax. Gattax booba boo ko dàqee ma nga soqeekoo ci suuf gi mu saxoon. Yonentu kon tamit loolu la lépp mel. Meññant mooy lekk mu neex, orange bi la, pomme bi la, boo ko dàqee rek mu yóbbu la ca cosaanal garab gam bàyyee ko. Kon tamit mbindeef yëpp Lépp loo ci dàq mu ngi bàyyee ko mu topp boo toppee tànk rek ma nga soqee ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadisul qudsi bi moo ko wax, mu ne ko xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika. Maa bind mbindeef yi, dama laa bind ngir sama bopp, mbindeef yépp dama leen a bind ngir yow. Ba mu ne mbindeef yi nag asamaan ak safaraak aljanaak aras ak kursiyoog lawhul mahfuz, malaaka yeeg ruuxaani yu ne yeeg jinne yeeg lépp bu taxutoo nag yonantu bi dara du ca xam. Kon moo tax Maam Alaaji Maalik wax na ko, nee na yàlla xamalu dara ngir boppam lu dul yonantu bi. Lu yàlla xamalati rek yonantoo tax yàlla xamal ko. Kon yonantu bi mooy cosaanal lépp. Toog fii nag di ko weddi naan yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam taxut yàlla bind mbindeef yi, taxut yàlla bind nit ñi, taxut yàlla bind aras ak kursi yoog la ca xaju. Gàtt xam-xam rekk la, waaye loola xëpp naa weddi, ndax xadiis yu leer naññi yu koy tegtale mu leer naññi dafa nekk ci ahadis yi. Su ko defee kon nag di weddi weddi wóorut. Bala ngaa mën a weddi dafay war a fekk ca sarta ya nga peeg mbooleem xeeti xam-xam yi, waaye ku mënta peeg xeeti xam-xam yëpp waroo weddi dara. Man lam yaxut bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin dharia. Góor gu tedd ga Seydil Hadji Malick nee na ku mënta peeg mbooleem sharia boo ne yaa ngay weddi, sa weddi ga dafa lay bamax di la xëcc yóbbu la ci alkande, te loola baaxut. Kon nag yonantu tabaarakallaahu lu yàlla bindati rek yonantu bee tax, bu taxutoon yonantu bi yàlla du xamal dara, du xamal Adama, du xamal Ibrahim, du xamal safara, du amal du amal du amal du amal. Lépp lu fi am rek yàlla nga ko amalee ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Loolu tamit tabaarakallaahu ahadis yu koy tegtalee lu bëree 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 bëri la, yuy tekki ne lu yàlla amalati rek maanaam mi ngi ko amalee ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee loola tax mag ña jël xadis ya tabaarakallaahu di ko way, di ca tudd may yonantu bu tedd bu sell booba, ba tax tey lim am mu am ko. Ba tey tamit mbooleem lu waay am yaa ngi ko amee ca leeram gu tedd gu yàgg googa nga xam ne ci la lépp soqee ko. Kon nag loolu lu leer a leer la, xalaxtuka min ajli, waaye tamit wa xalaxtul xalqa li ajlika, lawlaahu maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi. Kooku mooy xabibu, kooku mooy mahmudu, kooku mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu tedd mu sell mu màgg mu kawe moomu. Su ko defee tamit nag moom yonentu bàngoog ak mayam yu tedd ya nga xam ne lawlaaka moom lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an zawihi shaqaa'u. Maam Xalifa nee na ko yow mii bu taxutoon ak yow yàlla du xamal dara, li fi xam lépp yàlla nga ko amalee tabaarakallaahu yow yonantu bi ci sa barke. Waaye daal anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an zawihi shaqaa'u. Loolu nekk na loo xam ne tabaarakallaahu lu leer nàññi la. Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mu sell mi moom jagoo ko wëlis keneen ku dut moom. Su ko defee tamit loolu ni ko maam Khalifa waxee, boo demee ci maam Alaaji Maalik wax na ko, nee na uyunul arwaaxi min nuuril hudan bajasat fa innahu jinsul a'la ma'dinu sutuni wa xalqul axlaaqi ba'thul anbiya li zuhurihi muqaddimatun fa'lam wala tanami.
Fi aalamil mulki wal arwaaxu taabiatun li ruuxi wal jismi hada gaayatul karami. Mu ne maanaam jëmmi rooxu yi, mbooleem jëmmi rooxu yi ñi ngi ballee, ñi ngi soqeekoo, ñi ngi faqeekoo ci leer ak njub gi di leer ak Seyduna Muhammad. Kon mooy jinsu bi gën a kawe, waaye tamit mooy balluwaayu cosaan yëpp, mooy mbellam cosaan yi. Kon bind ak mbindeef yi, yónneeg yonantu yi, benn avant première la buy wane dikk ak feeñ ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ca alamul arwaax booba alamul agisaat amagutoon, roohu yëpp dañoo wonoon yonantu bi topp ko, di ko màggal, di ko sujjóotal. Fa Yàlla di waxee ne alastu bi rabbikum xaaloo balaa, foofa rooxu yi ñu ngi ko doon màggal, te booba seen jëmm yi solo gut mbubb nu raw niñ koy màggalee fii ci kaw suuf gannaaw bi seen jëmm yi solee mbubb. Kon yonantoo ngoog, yonantu baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallama, mu màgg mu sell mooma nga xam ne lu Yàlla xamalati rek mi ngi ko xamalee ca am ak yonantu bi. Loolu Aadama wax na ko. Aadama nee na bi ko Yàlla bindee tarxiis googu dal ko, tabaarakallaahu, moom suñ maam Aadama muy daw di wut fu mu làqu pour Yàlla jéggal ko. Ci la bëtam ya tege ca aras, keno ya ko téye, mu gis ñi bind ca laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Yonentu bi muy Aadama def tawassul ci jëmmi Sayduna Muhammad, ne waay waay yow Yàlla, maa ngi lay ñaan di la xettaliku, Yàlla nga ma jéggal sama rëcc rëcc bile ci xaq yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla ne ko kooka feeñala guma ko di, maa ngi ko nëbbu fu ma ko nëbbu, noo def ba gis ko? Mu ne ko dama koo yëg ci sama dund gi, waaye tamit dama gis ci sama bët yii ci aras nga jël sa tur wi séexale ko ak turam wi, te man Yàlla, man Aadama dama laa xam yow Yàlla, tabaarakallaahu, ni nga fiiree, ni nga fonkee sa bopp, koo dendale sa tur wu tedd wi nga xam ne dafa wéet ba la muy bari bari 24 xaraf xamul tomb, benn tomb nekkut ci. Ci laa xam ne nag koo méng koo jël sa tur wi daaf ko ca turam wa rek, kooka fonk nga ko. Moo tax ma def tawassul ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko yow Aadama, kookaa tax mu ma bind la, bu taxutoo nag moom tamit sa rëcc rëcc bile tabaarakallaahu duma la ko jéggal ba péncam Yàlla. Moo tax Aadama avant muy génn àdduna jël na wasiyatu booba dénk ko Noox, dénk ko Siisa muy doomam, ne ko yow Siisa, del bëri looy julli ci Sayduna Muhammad, del bëri loo koy tudd, ndax kat man gannaaw bi ma tarxiisee Yàlla ma jéggalee ci barkeem. Te loolu xadis la Bayhaqiyu ak Hakim, Tabaraaniyu indi na ko ca maanaam Mu'jamu Saxiir, Abu Nuaymi, Ibnu Asakir, mu bokk ci xadis Umar ibnu Xataab yi, mu ne yonentu bee wax ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iqtarafa aadamul xati'ata qaala ya rabbi bi xaqi Muhammadin lama xafarta lii. Qaala wa kayfa arafta Muhammadan? Qaala li annaka lama xalaqtanii bi yadika wa nafaxta fiya min ruuxika rafa'tu ra'si fa ra'aytu ala qawaa'imi al-arshi maktuban laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi. Ñaari jumla yii benn xamu ci xaraf, benn xamu ci tomb, benn xamu ci tomb. Yàlla wéet ba xaraf yañ koy wéetalee xamul tomb. Yonentoo ñàkk dendandoor ci mbindeefi Yàlla yi ba turam wi yëpp xamul tomb, Muhammadu rasulullahi. Mu ne ko fa alimtu annaka lam tudif ila ismaka illa ahabal xalqi ilayka. Qaala sadaqta yaa aadamu walawla Muhammad maa xalaqtuka. Lii foo koy weddi?
Bu taxutoon yonantu bi dama la bind, loo ca man? Mu ne Aadama bi mu fàggoo ak ñaawteef ci wa asa aadamu rabbahu fa gawa, waaye ñaawteef gi kat topp yàlla piir la ci baatin, nekk mooy yàlla ci zaahir, dugg ci xasnaatul abraar sayaatul muqarrabin. Mu ne yow yàlla ci darajaay yonantu bi dafa ne ko yaa rabbi bi xaqi muhammadin, doo ma jéggal. Mu ne ko noo def wa kayfa arafta muhammadan, noo def ba xam muhammad? Qaala li annaka, mu ne ko li annaka lamaa xalaqtani bi yadika, ba nga ma bindee ci sa kartan, wa nafaxta fiya min ruuxika, nga wol ci man sa ruuxu gu sell gi, a rafaxtu rasi, ci laa yëkkati sama bopp, fa raaytu ala qawaayimil arshi, ma xool ci kenooy arsh ya ñu bind ca muy maktuban laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Fa alimtu annaka, ma xam ne yow mii lam tuddif doo daafe maanaam illaa ismika sa tur wi illaa ahabal xalqi, lu du koo gën a sopp ci sa mbindeef yi. Gisuma ca Ibrahima, gisuma ca Moussa, gisuma ca Isa, Muhammad laa gis, ma xam ne moom gën a bëgg ci mbindeef yëpp. Xoolal yàlla ne ko qaala sadaqta, wax nga dëgg de yaa Aadamu, walaw laa Muhammad, bu taxutoon ak yonantu bi maa xalaqtuka, duma la bind. Lii fi la mag ñi sukkandiku ne bu taxutoon ak yonantu bi yàlla du xamal dara. Lépp lu fi yàlla xamal, yàlla nga ko xamalee ci barkeb yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii kat moo indi anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an dhawihi shaqaa'u. Lii moo indi daa minkal wujudu hatta stanaarat min maqaabisi daw ikal anbiyaa'u. Lii kat moo indi uyunul arwaaxi min nuuril hudan bagasat fa innahu l jinsul a'la maadinu sutuni. Kon jarta weddi loolu moo ko indi. Loolu tamit tabaarakallaahu boo ko toppee, tabaarakallaahu lim indi ci suñ way mag ñi kenn xamul ni mu toll, te loolu ñi ngi ko ci sukkandiku ca loola. Kon nag yonantoo ngoog moo mag ku dul yàlla, yàlla ko xamalee ci boppam, xamal mboolem mbindeef yi ci yonantu bi. Bu taxutoo nag moom dara du xam. Kooku mooy ñaareelu may gi ko yàlla may. Moo tax Ibnu Asakir génnee na mu ne yonantu bi mu ne yàlla bi mu wàccee Aadama dafa ko wàccee aale xeet yu tolloog li mu yonantu yeeg mursaluna yi. Aadama jublu ca doomam ji ko war doon muy Siisa, ne ko hee yow sama doom, anta xalifati, yaay ki may huutu min baadi, fa xudha bi imaarati taqwa wal urwatil wuthqa. Jëlal kuutaay gi, xilaafa gi, bul ko def nguur, jël ña la féetee suuf di ko def dakk, waaye dundalee ko ragal yàlla, dundalee ko ngoy ci buum gu dëgër gi di diine lislaam. Mu ne ko tamit maa ngi lay xamal, fa kullu ma zakarta laaha fadkur ila janbihi isma Muhammad. Aadamaay dénk doomam Siisa ne ko foo tuddatee yàlla rek tuddal ca wàll ga Muhammad. Fa kullu ma zakarta laaha fadkur ila janbihi isma Muhammad. Mu ne ko lu tax baay? Mu ne ko fa inni raaytu ismahu maktuban ala saaqil arshi wa ana bayna ruuxi wa tiin, summa inni tuftu samawati fa lam ara fi samawati mawdian illa raaytu isma muhammadin maktuban alayhi, wa anna rabbi askanani aljanna fa lam ara fi ljannati qasran wala gurfatan illa ismu muhammadin maktuban alayhi, wa laqad raaytu isma muhammadin maktuban ala nuxuuri alxuuri alciini wa ala waraqi qasbi ajaami aljannati wa ala waraqi shajarati tuuba wa ala waraqi sidrati almuntaha wa ala atrafi alxujubi wa bayna acyuni almalaikati fakthir dhikrahu fa inna almalaikata tadkuruhu fi kulli saatiha. Lii demal ci Ibnu Asakir moo génnee wax ji. Mu ne suñ maam Aadama ba ko yàlla bindee, yëkkati lam yëkkati jox ko ko muy xaqiqatul muhammad yi ba dénk ko ko ci barkeb Sayyiduna Muhammad. Bi mu ko ko dénkee sax, booba dafa nekkoon ci ndiggam, fu mu toog rek malaaka yi wër ko def ay sàppe di ko màggal. Mu laaj yàlla ne ko lii lu tax malaaka yi di ma wër? Mu ne ko li ma def ci yow la de. Mu ne ko lan la? Mu ne ko xaqiqatul muhammad bi. Mu ne ko damaa bëgg nga defal ma ko sama baaraamam nday bi. Ci lañ ko toxalee mu def ko ci baaraam bi ñuy taayaa, muy baaraamu maanaam sàbbal bi.
Su ko defee nag mu ne ko ñoom niñ koy gisee di ca bànneexu, man tamit ma man koo gisee noonu di ca bànneexu, waaye bu nekkee sama ndigg ñoom rek ñoo koy gis, waaye man duma ko gis. Yàlla toxal ko def ko ci baaraamam ndeyam ba, moom tamit mu koy yëg di ko gis, gannaaw bi nga xamee dafa ko doon yëg rek waaye gisut ko woon. Moom nag bi demee ba mission am bëgg a jeex, fekk am na 40 doom, ñeen muy tolloog 20 biir, waaye yooyu yëpp par ñaar la, mennam siisa moo ci judd di kenn. Moom la maam Xalifa ne huwa siisul wasiyu man kaana fardan haythu kaana tu amanil abnaau. Léegi nag mu dénk siisa ne ko léegi yi mi ngi bàyyi koo ci man, ci yow la jëm si, yow la yàlla tànn. Lim la tànnee nag na nga ko dundalee ragal yàlla, na nga ko dundalee dundul islaam. Waaye maa ngi lay dénk foo tuddatee yàlla rek tuddal ci pegg ba Sayyiduna Muhammad. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko maa gis turam wa ñu bind ko ca keno ya aras ya, te booba maa ngi ci diggante ruuxu ak ban. Wër naa juróom-ñaari asamaan, waaye xamul benn asamaan bu ma gis lu dul ba gis naa turu yonantu bi ñu ngi ko ci bind. Aadamaa ko wax siisa. Mu ne ko ba ma yàlla dëkkalee aljana, étage ya fa nekk yépp ak saal ya turu yonantu bi lañ ci bind, muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko tamit turu yonantu bi laa gis ñi bind ci pottax yi jigéen ñi xuuru ay ni yi nekk aljana, seen pottax yi Muhammad Rasulullah lañ ci bind. Mu ne ko mbooleem boolee aljana ya, kaas ya ñuy naanee war koo utiliser lépp turu yonantu bi lañ ca bind. Xobi garab yi aljana yu ñu tuddee Tuubaa, turu yonantu yàlla Muhammad lañ ca bind. Mu ne ko Sidratul Muntaha, garab googu ngay dégg Jibril taxawoon, turu yonantu bi lañ bind ca xob ya. Mu ne ko mbooleem kiiraay yi pet yëpp yonantu bi lañ ca bind. Mu ne ko hatta malaaka yi seen bët ya sax Muhammad Rasulullah lañ ca bind seen bët ya. Mu ne ko kon nag maa ngi lay dénk bëri looy tudd yonantu bi, xamal ne malaaka yi fuñ toll ñu ngi tudd yonantu bi. Kon lii la Aadama dénk Siisa mi doomam ju sell ju tedd jile, ba muy yëkkati lenge yi di ko teg ci loxoom, wax ju rëy jooju la ko wax. Tabaarakallaahu, muy tekki ne daal yonantu bi kenn xamul lan la, yàlla rek ko xam. Walaysa yu'rafu, walaysa yu'rafu. Benn bayti bi ñetti mag dañ cee wax. Bu sayru yi dafa ñëw ne fa mablughal ilmi fiihi annahu basharun, waaye wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Sëriñ Tuubaa ne walaysa yudraku, dëggi dëggi xaqiiqatu yonantu bi kenn mënu koo jot. Maam Xalifa ne walaysa yu'rafu illa annahu basharun. Kii fa mablaxu la wax, kii yudraku la wax, kii yu'rafu, waaye yépp mi ngi teelu ne jëmm la ju sell ju kenn mënta xam. Walaysa yudraku, kii ne walaysa yu'rafu, waaye illa annahu basharun. Bu sëyru ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Noonu la ko maam Xalifa defee tadmiin ca tadmiinu burda ba. Benn bis la xëy rek ñëw ci baayam Maam Alaaji Abdoulaye Ñas, mu ne ko demal nga jàngi burda léegi ñëw taril ma ko. Mu wane gannaaw ay minute ñëw tari ko. Mu ne ko bëgg naa ci yow lu gën a rëy lii tari gi. Mu ne ko lu ko gën a rëy kay mooy ma def ko tadmiin rek. Mbooleem bu maanaam sudduuri ab yaatam yi laay jilli, bàyyi fa maanaam ajjisa ya, man may indi sadru moom muy indi ajjisu ba bay bi jeex. Léeg-léeg ma indi ma bàyyi fa sadru ba jël ajisu ba. Noonu la ko njëkkee. Commencement ba bu sayru dafa ne woon amin tadakkuri jiraanin bi di salami ne masajta damaan. Xalifa ne ko day lëntu duñ ko xam, waxal na rek maanaam boo ne amin tadakkuri jiraanin bi di salami daga cay teg ne aslamta nafsaka lil aswaaqi fii salami. Nga xool ñaari salam yi ñoo bokk nuñ leen bindee te bokkuñ firi, muy jinaasu taam ci balaaxa. Te boo defee nag am masajta damaan jaraamin muqlatin bi dami, foofa doo fa am jinaas. Waxuma la sax yeneen xeeti jinaas yëpp, doo am naaqis, doo am beneen, waxuma la taam bi ci gën a rafet mooy bu taam bi moom nag boo ne aslamta nafsaka lil aswaaqi fii salami. Noonu la koy toppee moog bu sayru yu ñuy jamoo. Lu bu sayru yu soos wala nga ne lu bu sayru yu xotti ci am mburu, yow siise siise bi góor gu tedd gi maam Xalifa Ñas soosal ko ko. Su ko defee bàyyiwul ca dara, moog moom moog moom moog moom moog moom ba téere ba jeex. Tabaarakallaahu, yonantu bi bég ca lool, saxaabaam yu tedd yu sell ya bég ca. Ba mu ne ba téere bi jeexee gis naa li ëpp ci saxaaba yonantu bi ñu kontaan ci.
Félicité ma ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def naa ko ci téere Busayri bu tedd bi. Fekk Busayri dafa ne rek amin tazakkuri jiraanin bi di salami, ndax yow yaa ngi fàttaliku ay dëkkandoor yu nekk xuru ñu tuddee si salam. Xalifa ne looloo tax nag yow aslamta nga jébbal nafsaka sa bakkan bi fii salami ci danse lil aswaaqi ngir ak cofeel, da ngaa bëgg a rey sa bopp. Ne ko nag yaa njëkkee woon, léegi nag man maay njëkkee, dama andi woon sa sadru bi mottale ko sama ajisu bi, tey nag damay njëkkee sama sadru, yow nga indi ajisu bi. Xalifa ne ko lamma katamtal hawa fahtaaja haijuhu. Busayru ne ko masajta dam an jara min muqlatin bi dami. Maam Xalifa Ñas ne ko fa kayfa tasbiru an xayin bi di salami. Busayru ne ko id awmadal barqu fi zalmaai min idami. Maam Xalifa ne ko fa maa li damika laa yanfakku waakifuhu. Busayru ne ko wa maa li qalbika in qul tastafiq yahimi. Moom Busayru maam Xalifa ne ko lawlal garaamu lamma bakayta mansilatan. Busayru ne ko wala ariqta li zikril baani wal alami. Maam Xalifa ne ko laa tunkiril wajda min layla faqad shahidat. Busayru ne ko bihi alayka udulu dam'i wa saqami. Maam Xalifa ne ko niqsun min ad-dam'i, maanaam niqsun min ad-dam'i xat xattal xaraamu bihi. Busayru ne ko mislal bahaari xalaa xaddayka wal anami. Dëgg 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 maam Xalifa mën a xotti, waaye dëgg dëgg Busayru mën a ñaw. Dëgg dëgg Busayru mën a ñaw, waaye dëgg dëgg Busayru maam Busayru mën a xotti, waaye dëgg dëgg maam Xalifa mën a ñaw. Nii la ko toppee, suñ mag ñi kenn xamul lan lañ. Ba téere bi jeex, mu ne ba mu jeexee gis naa yonent bi yàq satan laa mën a man mu bég ca lool. Gis naa Abubakar Siddiq ak ña ko wër, gis naa Saadu, gis naa Saïd, gis naa fukk yam dëxaloon aljana, ñoom ñëpp ñi bég ci liggéeyeen wu rafet li nga xam ne liggéey naa ko. Tabaarakallaahu téeréeb Ahmadul Busayri yu bu sell bu tedd bu màgg bi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ne bu ko doon jéemaat sax du ko mënaat. Lii daal ilham la, yenki wala ak yàlla la gum ko jàppandal, comme ni yàlla yenki walee woon yaayu Muusa, ne ko jëlal sa doom ji nga dugal ko ci waxande wi sànni ko ci géej gi rek te jeexal ci. Noonu tamit la yàlla wax yoo maanaam ilhamee Busayri yu ci waxin wu rafet wi. Waaye maam Xalifa mi tamit lii mu ko jéem a tatmim, yaakaar naa bu ko jéemaatoon du ko man, dafa mel ni daal lii ilham la. Kon moom shaa'irul mulham la, loolu la ko yàlla defal. Loolu tamit ñëpp a ci dëppoo. Kon ñaareelu mayam gi moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, moom rekk la yàlla amal ngir boppam. Lu yàlla xamalati rek mi ngi ko xamalee ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit nekk lu soqee ko ca leeram gu tedd gu sell ga. Su ko defee loolu la maam Alaaji Maalik di junj ne wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi fa huwa alxabibu. Moom lay junj ne maanaam wa innahu id araada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Kon nag boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow, maa ngi ci ñaareelu may ak yonent bi, mooy ne moo fi jiitu ku dul yàlla, moo mag ku dul yàlla. Ñaareel bi lu yàlla xamalati rek mi ngi ko xamalee ci leer ak yonent bi, moom kenn kese la yàlla xamal ci leer ak boppam nga, lu xamati rek mi nga xamee ci yonent bi. Su ko defee loola bu subaa nag suñ bopp dars bi mooy bi yàlla dagalee roxo yi, yonentu yeeg mursaluuna yeeg an maanaam awliyaa u yeeg muminuuna yeeg muslimuuna yeeg kufaar yeeg yépp wax ne alastu bi rabbikum. Booba rooxu gi njëkk a wax balaa yeneen rooxu ga door caa topp mooy rooxuk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, muy ñetteelu may goo xam ne fekkut ci kenn, kenn fekkut ko ci ba péncam yàlla kenn du ko ci fekk. Loola mooy nekk suñ ñetteelu may gi, nekk suñ ñaareelu darsu bi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.